Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ñu ngi leen di gërëm, di leen nuyu nuyu lislaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu am yéene fàttalante ci tomb boo xam ne bu ama am solo la ci sunu diine, nga xam ne sunu Borom tabaraka wa taala daf cee wax ay wax yu bari ci téereem bi, waaye sunu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam daf cee wax tamit wax ju yaatu ci sunnaam. Boroom xam-xamul islaam yi tàmbalee ci saxaaba ya am ci tamit ay kàddu yu bari. Tomb boobu mooy al mawtu wa ma baadahu min ahwaali yawmi alqiyaama, mooy li nga xam ne mooy dee, dee, faatu ak li ñëw ginnaawam ci ay tartar yoo xam ne mooy tartar yi bés penc. Mbokk yi, sunu Borom tabaraka wa taala nee nañu moom moo bind dee ak dundu, xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Moom Yàlla mu ne moo bind dee, bind dundu ngir nattu ay jaamam, kan ci ñoom mooy gën a rafet ay jëf. Nattu boobu nga xam ne nekkul nattu kan mooy gën a bari la ay jëf, waaye nattu kan mooy gën a rafet ay jëf. Ayyukum ahsanu amala. Qaala al-Fudayl ibn Iyaad rahimahullah, ay axlasuhu wa aswabuhu. Yàlla daf ñuy nattu di xool kan ci ñun moo gën a sell ay jëf sunu diggante ak moom, kan moo ko dàqa sellalal jaamu, waaye tamit kan ci ñun moo dàqa roy yonent bi alayhi salaatu salaam. Ba muy wax ci laaya bi ayyukum ahsanu amala, mu ne la muy firi mooy lu ca gën a sell te Yàlla tax ak lu ci gën a dëppoo sunna. Axlasuhu wa aswabuhu. Qiila lahu ya aba Ali, ma axlasuhu wa ma aswabuhu? Fa qaala alxaalisu ma kaana lillah, walsawaabu ma kaana wafqa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jëf ji sell mooy jëf ji Yàlla képp tax, jëf ji dëppoog njub, jëf ji baax mooy bi méngoog doxalinu yonent bi alayhi salaam, bi dëppoog jàngale yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon lii moo tax ñun Yàlla bind ñu. Aduna bi dañ fay ñëw nekk ci épreuve. Hadi dunya daaru ibtila li yabluwakum. Mboolem liñ fi am ci xéewal wala li ñu fi dal ci safaan, suñu Borom mu ne lépp ci épreuve bi la bokk. Wala nabluwannakum bilcharri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun. Daañu leen nattoo safaan, daañu leen nattoo lu ngeen bëgg muy yiw, yàgg yàgg ci ñun ngeen di dellu. Dund bi lépp ibtilaa la. Wala borom xam-xam lislaam yi ñu ne Borom bi tabaraka wa taala ginnaaw bu mu ñu nattoo ñun ci sant ñu nañ ko jaamu bañ ko bokkaale, mu nattuñu ci nañ ko royal yonantaam alayhi salaatu wasalaam, bañ a wuute ak moom. Waaye ñun ci sunu bopp daf ñoo nattoo sunu bopp. Moo tax nit ki bakkanam bi, an nafs allati bayna janbayhi, bakkan bi nekk suñu diggante ñaari mbagg yi, noonu la buñ war a bëri ci sunu nattu yi la bokk. Moo tax bés penc nga xam ne Dee moo fa yóbbu nit ñi. Borom bi mu ne ku ragal Yàlla te noot bakkanam, kooku lay dem aljanna. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna aljannata hiya almawa. Bakkan bii dana di woo ci safaan, inna nafsa la amaaratun bi suu illa ma rahima rabbi. Loolu ko Yàlla yërëm, bakkan bii day woo nit ñi ci ñu échoué ci test bi leen Yàlla indi fii. Moo taxoon Yonent bi alayhi salaam daan ñaan lu bari: wa naudu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati amalina. Ñi ngi muslu Yàlla ci ñaawteefu sunu jëf ak ñaawteefu sunu bakkan. Kon bakkan bi ci épreuve bi la bokk. Nit ki day bëre bakkanam, waaye nit ki soxla su ko Yàlla boole nattu la. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi xool ba xam ndax tànn ba ngay tànn soxna si, danga koy wéer ci luy indi ngërmande, wala danga koy wéer ci luy duufal ci suural sa bakkan mu ñàkk solo boobu. Mu jox la ay ndigal, jox la ay tere ci tànn soxna. Tànnal ko am diine, fazfar bi zaati diin, bul tànn ko amul diine. Wala tankixul mushrikaat wala tunkixul mushrikin. Bu leen takk jigéenu bokkaale yi, bu leen may soxna bokkaalekat yu góor yi. Ngeen sëy ay jaam moo gën de. Wala abdun muminun xayrun min mushrikin walaw ajabakum, wala amatun muminatun xayrun min mushrikatin walaw ajabatkum. Ulaika yad'uuna ila annar wallahu yad'u ila aljannati walmaghfirati bi idni wallahu yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Mu ne bokkaalekat bi, muy góor muy jigéen, safara la lay jëme, Yàlla ci aljana la lay woo ak njëggalam. Yàlla mooy gindi ku ko soob teg ko ci siraatal mustaqim. Kon soxna si nattu la ci borom kër, borom kër nattu la ci soxna. Est-ce que da ngeen di ragal Yàlla ci ni ngeen di tànnante kem li Yàlla di gërëm, ngeen tànnante ci diina ak jikko ju rafet, wala da ngeen di tànnante ci ay forme, ci ay deret, ci ay alal, ci ay taar, ci ay ndombo tànk? Su boobaa wàcc ngeen fi leen Yàlla tegloo contrat bi. Bu ca doom juddoo, doom yooyu nattu lañu. Wërsëg bi mu la jox ngir nga yoree ko njaboot yi nattu la. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna wallahu indahu ajrun azim fattaqu llaha ya ulil albab. Seen alal ak seen njaboot nattu la, Yàlla moo yor tiyaaba ju màgg ci. Na ngeen ragal Yàlla, yéen borom xel yi. Yaa ayyuha alladina amanu inna min azwajikum wa awlaadikum aduwwan lakum faxdaruhum. Ay yéen way gëm yi, am na ci seen soxna yi, am na ci seen doom yi, waaye inna min azwajikum da ciy dugg tamit yéen jigéen ñu gëm ñi, am na ci seen borom kër yi. Ay fitna lañu, ay noon lañu, moytu leen leen. Mooy nit ki mën ngaa ànd ak moom dem ba ci biir mu génnee li wolof yow tànk bukki, di def lu ko neex. Loolu moo dal ñaari yonent yu mag ya, Noox ak Loot. Yàlla mu ne seeni soxna da ngeen a wor. Wa daraba Allahu mathala lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma. Dama leen a boole sama ñaari jaam yu baax, mu nekk ci seen suuf, bi maanaam nekk seeni soxna, ñu wor leen, fa xaanataahuma. Waaye nekk soxna yonent mayu leen échappatoire. Fa lam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila udxula annaara ma'a daaxilin. Ñu ne leen yéen ñaari soxna yi, ànd leen ak ñi dem safara, ngeen dem safara. Kon nekkul rek aaya bi inna min azwaajikum dañ ci yem rek ci ne góor ñi am nañ soxna yu nekk ay fitna. Déedéet, dafa am tamit jigéen ñu am borom kër yu nekk ay fitna. Noonu soxna yooyu wooree ñaari yonent yi, noonu la Firawna waree Asiya. Xam ne wa daraba Allahu mathalan lilladina amanu imraata Firawna id qalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljanna wa najjini min Firawna wa amali wa najjini min alqawmi alzalimin. Yàlla mu ne maa ngi jox misaal ci ñi gëm soxna Firawna, misaal ci ñuy wetti soxna ñaari yonent. Dañoo war seen borom kër.
Misaal gi ñu gëm soxna akbaru taaxiya, ki gën a bew ci kaw suuf, naan maay seen borom bu mag bi, ana rabbukum al aala. Soxnaam bu baax la woon, ku gëm Yàlla, Asiya bint Muzahim. Yàlla mu ne ba may ñaan Yàlla tabaxal ma kër ci aljanna, nga musal ma ci Firawna ak nitam ñi, musal ma ci tooñkat yi. Doom yi dañuy nekk fitna ci wajur yi, ndax Yàlla mi ngi xool tabaraka wa taala ndax dañuy ragal Yàlla ci njaboot gi, ndax dañuy ragal Yàlla ci njaboot gi, fexe jaarale leen fi mu bëgg ñu jaar, wala dañuy topp bànneexu njaboot gi. Noonu ngay continuer ba gis ne borom atelier bi nattu la ci ouvrier yi, ouvrier yi nattu lañ ci moom. Bépp employeur, képp kuy jël ñu lay liggéeyal, nattu nga ci ñi lay liggéeyal, ñi lay liggéeyal nattu lañ ci yow. Wa ja'alna ba'dakum ba'dan suxriya. Yàlla moo tàggatal kiy liggéey ñi koy liggéeyal, tàggatal ñiy liggéey ki ñuy liggéeyal. Ku ne war a ragal Yàlla ci ànd bi. Amul ci gàttal ci àdduna lenn loo xam ne dafa génn lu suñ borom nar a teg ëllëg càmbar ko. Waaye dund bii, mbokk yi, mu gàtt mu gudd, day mujjee ci lu ñu tuddee dee. Al mawtu akbaru xaqiqa fi hadihi dunya. La réalité la plus réelle de cette vie ici-bas est la mort. Moo tax ci àdduna nit day juddu, nit day juddu. Gis nga, balaa muy juddu, njàqare yu bari moo dal ay waajuram. Waajur yi xamuñ woon sax ndax dina juddu. Ah, moom day am na soxna, mbaa dinañ am njaboot, ñuy yaakaar. Soxna si, Yàlla def ci biiram mu wan na lor, mu ëmb. Ah, Yàlla na ëmb bi mat, parce que bari na ëmb bu tuur, yaakaar. Bari na xale bu juddu manqué, matul, yaakaar xale bi juddu mat. Mbaa dina am xel, yaakaar xale bi am xel. Mbaa dina dund, yaakaar xale bi dund. Mbaa dina am borom kër bu dee jigéen la, mbaa dina am soxna bu dee góor la, yaakaar loolu am. Cycle bi commencé waat. Mbaa dina am doom, waaye mbaa dina dee. Su al boobu mos ngeen ko dégg? Mbaa dina dee, ah, mbaa dina am liggéey, mbaa dina dee, kenn du ko laaj. Li anna al mawta akbaru xaqiqa fi hadihi dunya. Li gën a wóor ne dina am mooy dee. Lu nekk fii, tout est éventuel sauf la mort. Lépp fii mën na am, mën na bañ am, ba mu des dee, ba mu des dee. Dee boobu, su Borom tabaraka wa taala daf cee wax wax ju bari, mu nekk loo xam ne jaam bi daf ko war a waajal, parce que nee na day bette, day bette. Te mujj jamono, Yonent bi alayhi salaam nee na bokk na ci mandarga yi ne àdduna mi ngi waaj a jeex, mooy lan? Mawtu al faj'a, dee bu betteel. Da ngay xëy rek ñu tàggale koo xam ne dara dalu ko. Nit ñi naan ñoo nekkoon léegi, sànq laa raccroché moom, pourtant daa démb rek ñu ngi waxtaan, dara dalu ko. Mawtul faj'a. Dee boobu du jaas, maanaam kenn du ci rëcc. Moo tax arab yi ne al mawtu baabun kullu naasi daaxilu, buntu la boo xam ne ñëpp ciy jaar, kenn du ci bañ a jaar. Ku sa àpp jot rek, faaw nga dem, faaw nga dem. Waaye doomu aadama bu ko dee dikkalee, day rëccu. Bu nekkoon ci lu baax, bu nekkoon ci lu baax, parce que ki nga xam ne mi ngi ci fii xaalatul ixtidaar, ki toll ci sukuraat, kooku day xam ne moom day dem, da koy xam. Ñi ko wër nag mën nañ am yaakaar, ñi xam ne mandarga yi ñoom mën nañoo dem ba xam ne tam kii ngi dem, mais moom day xam ne mi ngi dem. Bu nekkoon ci lu baax, day rëccu, day rëccu lan moo tax yokkul woon lu baax li nekkee woon.
Bu nekkoon ci safaan nag moo gën a doy waar, yéen ci Yàlla musal. Kooku day rëccu, rëccu bu doy waar, mooy lan moo ko bàyyi woon ci lu bon li. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala mu ne gaaw leen def lu baax balaa dee di leen dikkal. Yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala xulla wala shafaa. Naka noonu anfiqu, la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah. Ay yéen ñi gëm, gaaw leen dépenser seen alal ci li ma gërëm man Yàlla, balaa bés boo xam ne dina dikk, jënd amu fa, jaay amu fa, xaritoo buy jariñ amu fa. Ci beneen aaya bi, ay yéen ñi gëm, fexe leen ba seen alal ak seen doom bu mu dox seen diggante ak fàttaliku Yàlla, bi maanaam lu baax. Ku def loolu perte na. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul xaasirun. Gaaw leen joxe ci leen Yàlla jox balaa dee di dikk. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al mawt. Gaaw leen def lu baax balaa dee di dikk. Su boobaa rëccu mooy am. Fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib. Ay Yàlla, boo mayaatoon tele rek, fa asaddaqa, ma saraxe, wa akun min as-salihin, bokk ci ñu baax ñi. Bu ma doon bàyyi julli may julli, su ma doon bàyyi woor may woor, su ma doon bokkaale di wàcc ku dul Yàlla, di takk ay téere, di tuuru ay saafara, ma bàyyi ko. Su ma doon fakastalu di woo ku dul Yàlla, ma bàyyi ko. Su ma doon jébbal ku dul Yàlla, ma bàyyi ko. Su ma doon yaakaar doomu aadama ak nag alaxira, ma bàyyi ko. Su ma doon saaga, ma bàyyi ko. Su ma doon mooy sama borom kër, ma bàyyi ko. Su ma doon tooñ jaam ñi di bew, ma bàyyi ko. Wa akun min as-salihin. Yàlla mooy déedéet. Walan yuaxira Allahu nafsan ida jaa ajaluha. Yàlla app bi mu jox bakkan bu jotee du ci tardel dara, du jiitu, du yéex. Xam naa nag li nga nekkee yéen ñëpp, wallahu xabir ma taamaluun. Loolu ci benn nit la ko wax. Ci jëmmi communauté, société, mu ne li kulli ummatin ajal. Communauté boo gis am na àpp bu jotee ñoom ñëpp ay jeex. Fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun. Bu seen àpp di jot, ma jël leen si ñoom ñëpp, du gaaw du tàgg. Dee boobu nekkul lenn lu dul mufaaraqatu ar ruux al jasad, mooy tàqale ko diggante ruux gi nekk ci sunu biir, nga xam ne sunu dund daanaka ci moom la nekk, ak jëmm ji, mbuus gi. Parce que buñ ne kii de dafa faatu, dee na, néew la, jëmm ji ñu ngi koy gis, wala jëmm ji ñu ngi koy gis. Kon lan moo fi jóge? Ruux gi. Moo tax caaxaankat bu mag wax na mu ne Yàlla dogal na ñëppay dee ba mu des moom. Yani kataba Allahu anna kulla nafsin daiqat al mawt siwaaya illa nafsi. Ah, ñu ne léegi ana nga yow, ana nga, dee nga di. Ñi koy leeral naan noo li mu bëgg wax mooy ruuxam du dee, loolu jahl la, ñàkk xam la. Ar ruux laa tamuutu, ar ruux laa tamuutu, hiya fi xayaat sarmadiya. Ruux day tox rek. Keroog bi ko Yàlla bindee ci ruumu yaay, yónni malaayka bi ne ko na def nafx ruux ci biiru jigéen, jeex na. Ruux boobu dootul dee. Ruuxu Firawna deewul de, daa génn ci yaramu Firawna, ñu suul yaram bi, ruux bi fekk siwaat ko ci barzax bi. Bu dekkee moom Firawna, ruux bi gunge ko safara. Ruuxu yonent yi deewuñu de, dañoo génn ci seen yaram yi, fekki leen ci seen bàmmeel yi. Seen bàmmeel yi nekk ay jardin aljanna. Bu ñu dekkee ànd ak ruux ci aljanna. Bu ñuy wax dee mooy tàqale koo diggante ruux ak yaram, loolu mooy dee. Wa illaa jëmmi ruux moom day dund. Loolu moo tax bàmmeel nekk xéewal wala mbugal. Loolu moo tax bàmmeel nekk xéewal wala mbugal, parce que doomu aadama bi daf fay dund. Hunaka xayaatun barzaxiyatun xaqiqiyatun. Dafa am dund bu réel, bu dëggu, buy am barzaq.
Kon wax ne bakkan yëpp ay dee ba mu des sama bos, loolu wax la joo xam ne tegewul ci dara, parce que li dal nit ñi dal na la, mooy sa ruux tàqale koo na ak sa jëmm ba nit ñi suul sa jëmm. Ni nga xamante ni sa ruux googu ba mu jógee foofu, suñ borom moo xam fan la dem, ak naka la fa demee, noonu la tamit ruux ñeneen ñi rek. Dee boobu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu koy melal ci xadis bu gudd bu saxaabi bi nettali, Albara ibn Azib radiallahu anhu. Xadis mi ngi Musnad bu imam Ahmad rahimahullah. Albara mu ne dañoo mës a nekk Madina, ñu amoon néew, ñu amoon dëj. Saxaaba yi, ñenn si ñoom ñi ngi waajal néew bi di ko sang, ñeneen ci ñoom ñi ngi gasal néew bi kàmbam di ko def laxat, mooy gas ba mu xóot nga gas ci wet bi. Mu ne ñi ngi xaar, walamma yulxad baad, néew bi pareeguñ ci laxd bi. Mu ne yonent bi alayhi salaam ñëw ci seen biir, ñoom ñi toogoon di xaar te nekkuñ ci sang bi, nekkuñ ci leneen. Mu ne mi ngi yor benn bant, moom yonent bi alayhi salaam. Mu ne mu koy rëdd ci suuf ba mu yàgg, mu siggi ci asamaan, mu ne leen: "Istaidu min adabi alqabr, muslu leen ci mbugalu bàmmeel. Istaidu min adabi alqabr, muslu leen ci mbugalu bàmmeel. Istaidu min adabi alqabr, muslu leen ci mbugalu bàmmeel", ñetti yoon. Après mu ne gis nga doomu aadama bu tolloo ci war a génn ci àdduna, ñaar rek lay doon: imma ku baax Yàlla gërëm ko, wala ku bon ku Yàlla gërëm ko. Amul ñetteel. Mu ne bu nekkee ku baax ki la, malakal mawti mooy ñëw ànd ak équipe bi koy gunge. Malakal mawti mooy rey ñëpp. Qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum thumma ila rabbikum turjaun. Malakal mawti, Yàlla mu ne moo leen di faat yéen ñëpp, ngeen dellu ci seen borom. Loolu dàqantewul ak aaya yi wax su malaayika yi ñëwee pour faat si leen. Walaw tara alladina kafaru id yatawaffahum almalaikatu. Équipe la, équipe malaaka mu am chef, mooy malakal mawt. Ah waaw, chaque minute am na ku dee Japon, Chine, Sénégal, nga ne loolu yëpp benn malaaka moo ko jiite. Xanaa du benn jant bi mooy leeral àdduna bi yëpp? Wala bul natt mukk aduna bu dul sa aduna ak sa aduna. Bul natt mbir yooyu. Aalamu malaayika yi bokkul ak sa aalam, bu ko natt foofu. Yonent bi alayhi salaam mu ne bu ñu ñëwee, mu ne équipe bi dañuy toog fu sori, yajlisuuna maddal basar, fi bët mën a yem, foofu la ñuy toog ñoom di xaar. Malakal mawti mooy ñëw ci néew bi. Mu ne bu nekkee ku baax la, mooy ñëw ba ci bopp bi, mu ne ko: ayyatuha nafsu tayyiba, uxriji ila rahmatin min Allah, uxriji ila rahmati rabbik. Mu ne yow bakkan bu tey bi, génnal jëm ci yërmande Yàlla. Su ko defee mu rocci ruux bi ci anam boo xam ne anam la, même bu àndeek métit, parce que dee faw mu ànd ak métit, waaye buñ ko nattee ki nar a ñëw, Yàlla def na ci yombal. Dee dafa ànd ak métit. Moo tax yonent bi alayhi salaam ba muy sukuraat, doomam Fatima di ko xool, xam ne kii day yëg métit, mu ne: waa karba abata, waa karba abata, ay sama baay mi ngi ci métit waay, ay sama baay mi ngi ci métit waay. Mu ne ko: laa karba ala abika ba'da al yawm, sa baay métitam tey la yem. Inna lil mawti la sakaraat, inna lil mawti la sakaraat. Dëgg-dëgg dee dafa ànd ak wextan. Bu fekkee yonent yi ñoo mucc ci waxtanu dee, kenn du ci mucc. Yal nañu Yàlla woy faral. Mbokk yi, nit mën naa feebar, yàgg ci feebar bi, li nit ñi di gis feebar bi tar lool, mais deewam gën a sedd ñëpp. Tekkiwul ne ki nekk ci feebar bu tar booy gis yow, deewam day metti. Déedéet. Xawma ndax fii kan moo fi mos a fekkee nit ku ruuxam di génn ci kanamam. Mais am na ci ñoo xam ne suñu Borom tabaaraka wa taala lu yéeme la leen di defal, lu yéeme, nga xam ne ñii ci biir ñi dee seen biir, Borom bi setal na ko, woyofal na ko. Waaye noonu ngay gisee nit koo xam ne feebarul, mais deewam metti na metti koo xam ne Borom bi rek moo ko xam tabaaraka wa taala.
Mu ne gis nga malakal mawt bu génnee ruux gi, mu ne bu koy génnee rek, bu ko roccee rek, équipe bi yegsi nañ. Mu ne ñi ngi yor ay torchon yu rafet yu jógee aljanna. Mu ne ñoom groupe bi ñi ngi rafet, ñi ngi taaru. Mu ne torchon yi mi ngi xeeñ parfum boo xam ne xet bi neexaayam amul ci àdduna. Bu ñu génnee ruux bi, bu génnee ruux bi rek, mu ne équipe bi jël ko lëmas ko. Bu dee nit ku baax la, bu ñu ko lëmasee rek dañuy yéege moom asamaan. Mu ne bu ñu yéegee, xet bu neex bi nga xam ne moo nekk ci torchon yi ak jëmm ju baax jooju, xet bi day xeeñ malaayika yi. Bu jubee asamaan bu njëkk bi, mu ne malaayika yi ne: "Waaw, xet bi moom neex na de, maa atyaba hada riih." Naam. Ñu ne ñi nga xam ne ñooy équipe bi, ñu ne lii day ruuxu diw la, doomu diw. Ñu daal di ko dalal, ñu ne: "Marhaban bi fulaan ibn fulaan." Ñu ngi dalal diw doomu diw. Mu ne ñu tuddee ko, ñu woowee ko tur bi ku gën a neex. Asamaan bu njëkk bi ubbeeku, mu yéeg. Malaaki asamaanu ñaareel wax loolu. Bu yéegee ba jege tamit asamaanu ñetteel, malaaka yi gën a jege asamaanu ñaareel ñoo koy gunge mu yegg ñetteel. Fekk wax nañ waxu dalal ko noonu ba juróom-ñaareelu asamaan. Léegi bu yeggee juróom-ñaareelu asamaan nag, ruux gi li muy bëgg lii rek la, mooy mu fipp dajeek boromam, parce que moom xam na ne ci xéwal la jëm. Nit ki ba muy sukuraat, ruux gi di génn, moom xam na ni ci xéwal la jëm, ndax équipe bii dañoo rafet, gis na leen moom. Moom xam na ni ci xéwal la jëm. Wala ruux gi day bëgg a dajeek boromam. Borom bi tabaaraka wa taala ne: "Déedéet, uktubu kitaaba abdi fil illiyin, bind leen ma sama téere jaam bi ci aljana yi gën a kawe, waaye nag na ruux gi wàccaat, ndax sama dogal mooy aiduha ila al ard, li anni minha xalaqtukum wa fiha uidukum wa minha uxrijukum taratan uxra. Ci suuf la leen bind, ci laa leen delloo, ci laa leen génnewaat. Maanaam man Yàlla du ma dajeeg jaam te yowmal qiyaamati jotagul." Malaayka yi dañ koy wàcce waat, wàcce bu sedd, escorté ko ba wàcce waat ko ci jëmm ji ak fu jëmm ji mënti nekk nag. Dañuy wax xabar, bàmmeel, ndax loolu moo gën a siiw ci nit ñi, dañ leen di suul. Summa amaatahu fa aqbara, loolu moo gën a siiw. Waaye ñaata nit la baleen yi lekk, bàyyi wuñ ci moom dara? Kooku nekkul ci barsax nga foog, ñu ci barsax de. Ñaata nit ñoo takk ba jeex takk, pour yow nekkuñ ci barsax? Ñu ci barsax de. Xabr, xabr, summa amaatahu fa aqbara, daa gën a siiw rek. Yàlla waxee ci, yonentam waxee ci, doomu aadama yi di ko waxee. Wa illaa ci diine, saa yu ruux ci tàqalikoog jëmm ji, moo xam ci lakk ba jeex la, moo xam ci gaynde lekk la ba nga jeex, moo xam, faw ruux googu dina yéeg. Bu nekkee ruux bu baax, ni nga déggee ni noonu lay yéegee, noonu lay wàccee. Bu wàccee, ñu dugalaat ko ndànk ci jëmm ji ak fu mën ci nekk. Fa yatihi malakaan, ñaari malaaka dikkal ko, yuqaalu lahuma Munkarun wa Nakir. Ñaari malaaka, Munkar ak Nakir, dikkal ko. Fa yujlisaanihi, ñu toogal ko ci xabrom. Ginnaaw gi ñu laaj ko: man rabbuka? Ma diinuka? Man nabiyuka? Ci riwaaya: man rabbuka? Man nabiyuka? Ma ilmuka? Kuy sa borom? Kuy sa yonent? Luy sa diine wala luy sa xam-xam? Jaam bu baax bi dundoon ci kaw suuf ci wéetal Yàlla, du bokkaale Yàlla, du ñaan ku dul Yàlla, du yaakaar ku dul Yàlla, du toroxlu lu dul Yàlla, du jébbalu lu dul ci Yàlla tabaraka wa taala. Buy julli, buy woor, buy rendi, buy dimbali jaam yi, lépp Yàlla kese. Jël yonent bi alayhi salaam def ko roy waayam, kooku day wax te tontu bu yomb, ndax Yàlla mooy dëgëral làmmiñam. Yuthabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayati dunya wa fi l axira wa yudillu llahu zalimin. Yàlla mooy dëgëral làmmiñ yu ñu baax ñi ci àdduna ak alaxira, te alaxira mi ngi tàmbalee ci dee. Yonent bi alayhi salaam mu ne ku dee sa alaxira taxaw na. Man maata faqad qaama qiyamatuhu.
Yàlla dëgëral làmmiñam, mu tontu, mu ne: rabbi Allah, sama borom mooy Allah, wa nabii Muhammad alayhi salatu wasalaam, sama yonent mooy Muhammad, wa diini al islam, islam mooy sama diine. Ci yenn riwaaya, qara'tu alkitaaba, dama jàng alquran, ma xamee ci sama borom, ma xamee ci sama yonent ak sama diine. Yàlla mu ne, yonent bi alayhi salaam mu ne, Yàlla yebal kàddu gu wax: an sadaqta abdi, an sadaqta, wax nga dëgg, aw an sadaqa abdi, sama jaam bi wax nga dëgg. Ñu ubbi benn fenêtre bu ñàng, ñu ne ko xoolal, mu xool, mu seen këram gi mu amoon safara, parce que ku nekk si ñun am nga kër aljanna, am nga kër safara. Boo ci liggéeyal, Yàlla yóbbu la foofu. Buñ ci yeggee, dinañ wax ci kër waa aljanna yi des safara fan lay mujj, ak kër waa safara yi des aljanna fan lay mujj. Ñu ne ko: gis nga kër gële, soo indiwuloon tontu yu wér yi, ginnaaw bi nga dundee dund bu Yàlla gërëm, foofu nga jëmoon. Waaye comme indi nga tontu yu wér, ñu tëj fenêtre boobu, ubbi fenêtre bu ko war këru aljanna. Yonent bi alayhi salaam mu ne ngelaw lu sedd li jógee aljanna di ko upp xéewal yi. Ñu ne ko nekkal ci lii ba Yàlla di indi yawmal qiyaamati. Mu kontaan lool, mu ne: rabbi, rabbi aqimi saa, waaye Yàlla taxawal bés léegi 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 ma fayeeku, parce que moom xam na fi mu jëm, dafa neex. Kooku day bëgg waa àdduna yëpp dee léegi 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 léegi, ndax àllaaxira taxaw, ndax moom mën a jot aljanna. Ñu ne ko déedéet, da ngay xaar, ndax Yàlla dafa jox nit ñi rendez-vous ci àpp. Walawla kalimatul fasli la qudiya baynahum. Walaw yuaxidu Allahu annaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma. Yàlla dafa jox nit ñi dig daje, rendez-vous. Tant que jotul, kenn du génn ci bàmmeel. Moo tax fi ñuy waxee ni am nañu tëdd ci bàmmeel yi 5000 at, 3000 at, 2000 at, 1000 at ak lu topp, nangami junni at, Yàlla rek moo xam. Kooku des ci xéewal yooyu muy xéewali aljanna, fa yakunu qabruhu rawdatun min riyad aljanna, bàmmeelam nekk jardin ci jardin aljanna yi. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Bu dee safaan bi la, yonent bi alayhi salaam mu ne ba léegi rek malakal mawti mooy jël ci ruux gi, comme ni ko Yàlla waxee ci aaya bi ñu romb. Mu ne waaye bii yoon équipe bi muy àndal day nekk malaaka yu ñàng. Noonu la leen Yàlla melal ci Alquran. Xazanatu naar dañoo ñàng. Lu mu wax? Alayha malaikatun xilaadun shidaadun, malaayka yu tar yu ñàng ñoo nekk safara. Mu ne bu ñu jël si ruuxu jaam bu bon bi, jaam bi dee ci bokkaale, jaam bi dee ci kéefër, ñoom foofu la ñuy jógee ñëw war a ànd ak malakal mawt. Malakal mawt mooy jël si ruux bu baax gi, mooy jël si ruux bu bon bi. Waaye su baaxee, dégg nga malaaka yi fa ñuy jógee, aljanna la ñuy jógee. Dégg nga seen melokaan, dañuy rafet. Dégg nga torchon yi yor, misk bi muy xeeñ, neexaay bi amul ci àdduna. Waaye bu nekkee ruux gi ruux gu bon la, mu ne malaayka yu ñàng yooyu ñooy ñëw, ñoom tam ñu toog fee di xaar, maddal basar, toog fu bët mën a yem. Néew bi di sukuraat, mu ngi leen di gis, xam na ne ñii man lañ jël si. Malakal mawt rek moo yegsi, fa yajlisu inda rasihi, mu toog ci wetu boppam bi, mu wax ko safaan li mu waxoon kële: yaa ayyatuha nafsul xabisa, uxruji ila saxatin min Allahi wa gadab. Yow bakkan mu sobe bi, génnal jëm ci sa meru borom ak sànjam. Su ko defee, xam na ne ci musiba la jëm, muy daw ci biir yaram bi ngir bañ a génn, ñu koy bif. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ma leen ko doon misaal, dafa mel ni coton bu tooy. Misaal bu woyof, coton bu tooy. Xam ngeen barbelé? Barbelé, boo jëlee coton bu tooy nekk ci ñàpp, boo xëccee, lu muy def? Day finci ko, day tas. Waaye dina génn de, génn bu tar. Malayka yi nga xam ne ñoo ñëw jël si ko, yonent bi alayhi salaam mu ne ginnaaw seen ñàng, ñu ngi yor torchon yoo xam ne ñu ngi xasaw xunn, xet bi bon na bon boo xam ne xet ci àdduna bonul ba mel ni moom. Mu ne bu ruux bi génnee rek, équipe bi ne ko cas jël ko. Mu ne duñ comme que duñ ko bàyyee malakal mawti tarfata ayn, buy génn ñu jël ko, lëmas ko, yéeg ak moom, xet gu bon gi di yéeg, xet gu bon gi di yéeg. Malaaka asamaan yi dégg ko, Yëg xet gi ne waaw, xet gu bon gi moom xetu kan la? Mu ne xetu diw doomu diw la de. Mu ne ñu woowee ko tur bu gën a ñaaw bu mu bañoon. Ah, ndax day dugg? Ndax asamaan day ubbeeku? Déedéet, asamaan bu njëkk bi sax du ubbeeku. Inna alladina kafaru bi ayatina wastakbaru anha, lu ci Yàlla teg? Laa tufattaxu lahum, laa tuftaxu lahum abwaabu sama. Ba kañ? Xatta yalija aljamalu fi sami alxiyaat, lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim xawaas. Ñi nekk sunu laaya yi rëy rëylu ci kaw sunu dëgg bi, Yàlla mu ne ñooñu kenn du leen ubbil buntu asamaan. Buñ ci duggee rek, mu ne gileem moo jaar ci bon bonu puso. Wa hada min akbar mustaxilaat. Waa àdduna suñ la bëggee défier dëggantaan, dañ lay wax lii la boo ko defee gileem moo jaar ci bon bonu puso. Lii ne soo ko mënee mën ngaa dugal gileem ci bon bonu puso, mooy lu am. Ruux bële dañ koy escorté mu wàccaat ndànk, bii du dugg, asamaan du ubbeeku, asamaan du ubbeeku. Yàlla mu ne leen malayka yi: uktubu kitaaba abdi fi sijjin fi l ard sufla. Bindal leen ma téere sama jaam bu bon bii ci sawara, ci suuf bi gën a suufe. Ruux gi dañ koy bàyyi, day wadd, chute libre, day wadd, wadd bu métti lay duggee ci jëmm ji ak fu jëmm ji mënti nekk. Gaynde dañ koo yëy, dafa tàkk, ruux gi dina duggaat ci yaram bi. Loolu aalamu xayb la, c'est un monde inconnaissable, c'est un monde invisible vis-à-vis de nous. Bu ruux gi duggee moom tamit, ñaari malaayka yi yëkkati ko, laaj ko même laaj yéene: kuy sa borom, kuy sa yonant, luy sa diine? Yonent bi alayhi salaam mu ne muy yuuxu: haa haa haa, laa adri, sami'tu nnaasa yaquluna shay'an fa qultu. Xaw ma de, damaa déggoon nit ñi di wax dara rek ma koy wax. Gis nga yow mi nekk fii di dégg nit ñi di wax laa ilaha illa Allah, góorgóorlu woo ba xam nu muy fii, yow daal da koy wax nii rek, foofu ngay mucc. Yow ku xool laa ilaha illa Allah li mu war a waral ci dundu nit, safaan bi ci nga nekk. Gis nga waa Quraysh dañoo xamoon ne laa ilaha illa Allah àndatul ak takk ay téere, àndatul ak gëm ay pangol, àndatul ak dem ci ay seetkat, àndatul ak gëm ay tuur. Moo tax ñu ne eh, ñun duñ ko wax de, parce que xam nañ conséquence. Ñun duñ ko wax. Ajaala al alihata ilahan wahida, inna hada la shay'un ujab. Ñoom xam nañ conséquence, moo tax ñu lànk bañ ko wax. Xam nañ ne buñ ko waxee mooy jullit mënatul nekk ci mbiru ceddo, mënul nekk. Ay yi sunu maam yow fi bàyyi, ay xamb, ay tuur, ay pangol, lii jëfu kéefër la, mënul dajeeg iman ci xol, mënul nekk. Iman bi day màgg ci xol bi, dàq yooyu, leer nekk fa, wala yooyu toog fa doyadal iman bi, kéefër nekk fa. Loolu rek moo mën a nekk. Mu ne xaw ma, xaw ma, nit ñi dañ ma wax rek may wax. Ñu ubbil ko fenêtre ne ko: gis nga kër gële, Yàlla yow la ko bindaloon ci aljanna, boo fi indi woon tontu yu wér. Waaye comme tontu yu bon yi nga indi, ñu tëj ko. Ñu ubbil ko fenêtre këru safara, tàngoor bi di ñëw, métit yi. Ñu ne ko toogal fii ba Yàlla yëkkati nit ñi, taxawal bi pencum Yàlla. Moom nag xam na ne moom fayeekoom kee, xam na ne ku njëkk xam na ne li muy fayeeku day gën a baax, kii xam na ne li mu mos nii day gën a bon, xam na ko. Kee dafa waxoon lan? Yàlla taxawalal léegi-léegi bés penc ma fayeeku. Kii day wax: rabbi laa tuqimi saa, Yàlla bul dekkal nit ñi de, Yàlla bul taxawal àllaaxira. Moom bu sañoon aduna bi du jeex, dañ fi nekk di dund rek, parce que tout simplement, aha, ci misaalu aduna, ci misaalu aduna, suñ la yóbbee kaso, dugal la ci prison, cellule bu am 10 personnes, loolu ak cellule bu am 200 personnes, bu tane? 10 personnes moo tane foofu. Prisonnier bi, bés bu ñu koy génnee ci cellule bu am 10 personnes di ko yóbbu ci cellule bu am deux personnes, day kontaan wala day kontaan? Parce que day gën a woyof. Mais bu ñu koy génnee ci cellule 10 personnes di ko yóbbu cellule 200 personnes, ba moytuwul mu jooy. Ah, ñu bari si ñoom nga tëj leen Dakar gën a ñuy jógee, moom lañ préféré fuuf nga yóbbu leen Kédougou wala Tamba.
Parce que fee prison bi li muy doy waar doy waar, mi ngi ci wetu géej gi. Fee nag ay xeer yu tàng ñoo fa nekk. Moo tax waa ji mu ne Yàlla bu taxoon bés penc, parce que moom xam na ne li mu nar a jot day gën a metti. Mbokk yi, am na ci nit ñi ñoo xam ne ba ci ay nit ñi askanoon islam nee nañu bàmmeel amul mbugal, amul xéewal. Ñu ne bàmmeel amul mbugal, amul xéewal. Loolu nag ku ko fas sa xol, génn nga ci islam. Ba da ngaa weddi alquran, da ngaa weddi sunna, da ngaa weddi lu borom xam-xam lislaam yi dëppoo. Bokk na ci tegtalu alquran yi wane ne bàmmeel dafa am mbugal mu fa am ci ñi ko yelloo. Loolu moo tax ñi ko yelloo nekk ci xéewal. Borom bi tabaraka wa taala mu ne: annaaru yuraduna alayha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu saatu adxilu ala Firawna ashadda al adab. Mu ne Firawna ak ñi ko toppoon, chaque jour ñu ngi leen di gaaral safara suba ak ngoon. Alaxira daa jot? Alaxira jotagul. Kon safara boobu Yàlla wax ñu ngi leen ci gaaral suba ak ngoon, fan la? Barzax la, seen bàmmeel yi la. Li la ko xamal mooy mu ne wa yawma taqumu saa, keroog bu bés penc ñëwee nag, kon mbugal mi kay mi ngi leen di dal te bés penc ñëwagul. Moo tax mu ne ñu ngi ci mbugal mii suba ak ngoon, waaye keroog bu bés penc ñëwee, wa yawma taqumu saa adxilu ala Firawna ashadda al adab, dinaa joxe ndigal ñu dugal Firawna ak ñi ko toppoon ci mbugal mu gën a tar. Kon mbugal mu gën a tar mi ñëwagul. Aaya boobu nekk sourate Gaafir, dalil bu mag la, tegtal bu mag la bu wane ne Firawna ak ñi ko toppoon ak mboolem ñu mel ni moom ci àdduna, jamono bi ñuy waxee nii, Yàlla mi leen di mbugal ci bàmmeel, yu'raduuna ala naar ghuduwwan wa ashiya, ñu leen gaaral safara suba ak ngoon. Yonent bi alayhi salaam ci sunnaam, romb nañ léegi xadiis Barra, mu ne istaidu min adaab al qabr, muslu leen ci mbugalum bàmmeel. Yow nga ne mbugalum bàmmeel amul, da ngaa weddi yonent bi alayhi salaam. Mu ne bu ngeen di julli, bu ngeen nekkee ci taaya, balaa ngeen di sëlmal, fexe leen muslu Yàlla ci ñeenti mbir. Mu tudd ci ñeenti yooyu mbugalu bàmmeel. Nga ne mbugalu bàmmeel amul. Képp ku weddi ci xolam ne bàmmeel amul mbugal ci yéefar yi, amul xéewal ci ñu dee ci wetal Yàlla, génn nga ci lislaam, ne da ngaa weddi alquran, weddi sunna, weddi ijmaul umma. Waaye mbokk yi, ñooñu fi ñuy tegtaloo pour weddi li ñuy weddi, mais ay wax yu doyadi la. Am na ci ñoom dem nañ ba gas ay kàmb, ay trou ci ay bàmmeel, dugal fa ay caméra de surveillance yu am doole, ay caméra sophistiquées, créer fa lumière, bàyyi ko fa 24 heures masalan, après génnee ko, dem di visionner bande bi. Ñu ne ñun gisuñ fa dara. Kan moo la wax da nga koy gis? Kan moo la wax da nga koy gis? Ah, fii ci àdduna, fii ci àdduna ay mbir a ngi fi, mënoo koo weddi, sañoo ko te gisoo ko. Fi may waxee nii, système de communication bi nekk ci diggante micro bi ak appareil bi, ñi toog fii, ñaata ñoo xam dëgg-dëgg système boobu lan la? Xam ko ci détail, ñaata ñoo ko fi xam? Ñu néew la bu amee, ñu néew la bu amee. Mais est-ce que yaa ngi sikk sàkk ne micro sans fil bi mi ngi jokkoo ak appareil bi? Yaa ngi sikk sàkk? Sañoo ko, sañoo ko. Courant, électricité, phénomène bi nga xam ne mooy le phénomène de genèse, la genèse de l'électricité, na muy juddoo, commencé daw ci circuit bi. Mais li ëpp ci doomu aadama adduna bi jëfandikoo courant xamuñu loolu, xamuñu ko, maîtriser wuñu ko. Ndax dañoo sañ a weddi ne courant am na? Sañuñu ko. Nit bu gëmul woon ne téléphone yii dafa am réseau bu nekk ci àdduna bi de télécommunication boo xam ne da lay permettre ngay bës numéro, nga am yaqin ne numéro bii boo bësee, bu réseau amee, waa ji téléphone bi tàkk, day sonné. Su gëmul woon loolu, du woote. Ñaata ci nit ñi ñoo maîtriser téléphone ak électronique bu sew bi nekk ci biir? Ñaata ci nit ñi la? Ñu néew la, ñu néew la.
Tey amaana li may wax nii sax, ba moytul ñu bari fii mosuñu koo dégg. Boo demee ci réew yi maîtriser dëgg-dëgg seen télécommunication, est-ce que xam nga ne réseau bi jaarul ci jaww ji de, ci géej gi la jaar. Géej gi, circuit téléphonique bi, réseau télécom bi jaarul ci jaww ji. Du ay fil ci jaww ji, du ay antenne yuy jokkoo ci jaww ji, déedéet. Ci suuf la jaar, ci ndox mi la jaar. Ay fibre optique la marine. Ñaata nit ñoo xam loolu? Bàyyil loolu, bàyyil loolu. Mbokk, ñaari nit dañuy bokk nelaw ci benn néeg. Ñaari nit dañuy bokk nelaw ci benn néeg. Yow nga dugg di leen xool, nga gis kenn ki jékki-jékki yuuxu, keneen ki di reetaan, ñu ngi nelaw. Fii daanaka ku ne gis na nit kuy nelaw jékki-jékki yuuxu wala tëb. Ku ne gis na nit kuy nelaw ba mu yàgg di reetaan wala aywa. Yow gis nga loolu. Ñoom dañuy yeew, ki doon yuuxu day yeew, kanam gi triste, yaram bi tiis, parce que ci cauchemar la nekkoon. Ci biir gént gi dañ ko doon ndulli, dañ ko doon dóor. Ci biir gént gi dañ ko doon torturer. Loolu affecté ko. Yow nga dégg yuuxoom. Ki doon reetaan day yeewu, kanam gi bég. Bu yeewoo sax, ndekete lii gént la, ndeysaan, mu triste, parce que tellement dafa neexoon la. Waaye lii war woon nekk gént waay, parce que boobu moom ñu ngi koy jox ay liasse de 1 million, muy empoché. Ñu ne ko: gis nga 8-8 bi yaa ko moom, gratte-ciel bi. Noonu muy demee bay jël caabi gratte-ciel bi rek, ñu ne ko: eh, jógal julli fajar jot na. Mu yeewu ne: waaye lii moom warul woon nekk gént waay, lii moom vraiment, lii xam nañ ko wala xamuñu ko? Bi nga leen tiimee, yow gisoo dara. Pourtant ñi ngi ci monde boobu, maanaam yaa ngi ci àdduna, am na phénomène yu suñu borom di xewal ci àdduna, sañoo koo weddi te amoo ci bët, tegoo ci bët, kenn tegu ci bët, kenn. Ñaata mbir mooy xew fekk jinne yi ñoo nekk suñu biir di yàq di def? Ñaata mbir mooy xew fekk malayka yi la Yàlla yebal ñuy jëf ay jëf? Gis nga, boo gisee nit mu daanu 10e étage, daanu, yenn saa yi dara dalu ko, malayka yi ñoo fa jaar. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfadunahu min amrillah. Fekk sa àpp jotul, bu la camion 500 tonnes jaaroon sa kaw doo dee. Ñoom duñ bàyyi ruux yi mukk, dañuy jaar foofu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñi jàng ak ñi am xel xam nañ ne lii boroom xel sañu koo weddi. Kon weddi mbugalum bàmmeel kéefër la, musiba bu rëy la. Mbokk yi, bu nit ñi deewee nag ci ñaari façon deewin yi, nga xam ne la ca topp mooy barzak, nga xam ne junj nañ ko, imma mu nekk jardin ci jardin aljanna wala kamb ci kamb safara yi. Seeni borom danañ fa tëdd ba keroog bu Yàlla soob mu yëkkati jaam ñi. Yawma yaqumu nnaas li rabbil alamin, keroog bi nit ñi di taxaw ci kanam jaam ñi, keroog bi nit ñi di taxaw ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Bés boobu dafa màgg, màgg lool, ba tax Yàlla ak yonantaam jox ko tur yu bari. Ñaare lu màgg day bari ay tur, moo tax borom bi tabaraka wa taala bari ay tur. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Inna lillahi 99 isman, man ahsaha daxala aljanna. Fii ci àdduna, yonent bi alayhi salaam mu ne Yàlla am na 99 tur ak juróom-ñeent, ku leen wattu dem aljanna. Loolu nag tekkiwul rek nga mokkal Allah, arrahman, arrahim, assalaam, alxafuur. Déedéet, tekkiwul loolu de. Loolu ñëpp mën nañ ko. Li muy tekki mooy nga xam tur yi, xam seen maana, xam li muy waral ci yow. Yow noo mën a waxee Yàlla as-sami, Yàlla mooy kiy dégg, te yow wax ju bon rek ngay génne sa gémmiñ, yow rusoo Yàlla? Yow noo mën a waxee ne damaa gëm ne Allah huwa al-basir, Yàlla mooy gis, dara ump ko, te foo nekk yaa ngi njuuj njaaj di tappale, nekk ci lu bon, ci lu xaram? Yonent bi alayhi salaam ne am na ci sama xeet dañuy ñëw yowmal qiyaamati, andi ay montagne yu jëf yu baax, Bari ba mel ni montagne Tihaama, benn gox la ca Hijaz. Mu ne ñooñu day dañuy jóg pour jubale ci seen montagne jëf yooyu, def na dañ koy jariñoo. Mu ne Yàlla réduire ko en poussière, Yàlla tas ko, def ko pënd, def ko doom. Saxaaba yi ñi fa nekkoon laaj ko, rawatina saxaabaam bi nga xam ne dafa taxoon na moom lool, bañ ko koy dàkkantele Thawbaan an-Nabawi radiyallahu anhu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: sifhum lana, jallihim lana, li alla nakuna minhum wala nash'ur. Mu ne leeralal ñu ñooñu waay, balaa ñuy bokk ci ñoom te duñ ko xam. Mu ne hum min ixwaanikum, ñoom seeni mbokk lañ de, ay nit lañ, ci yéen lañ bokk. Yaxuduuna min al-layli kama taxuduun, dañuy jóg ci guddi gi di julli comme yéen de, jóg ci guddi gi di ubbi Alquran di jàng comme yéen de. Walakinnahum qawmun ida xalaw bi maxaarimillahi intahakuha. Ay nit lañ ñoo xam ne fu ñu wéeteeg mooy Yàlla yi ñu ngi ci biir, fu ñu wéeteeg seen bopp rek ñu ngi mooy Yàlla. Jamono ji ku moytuwul écran yi, safara la la jëmee, safara. Ku moytuwul connexion internet, defoo sa xol bi iman bu koy réguler, safara la la jëmee. Walakinnahum qawmun ida xalaw bi maxaarimillahi intahakuha. Loolu moo leen yóbbee seen montagne jëf yu baax yooyu duñ ci jariñoo dara. Yow nooy waxee ne man damaa gëm ne Yàlla, inna Allaha huwa razzaq, Yàlla mooy joxe wërsëg, te fuñ la fekk yaa ngi iñaane jaam ñi wërsëg bi leen Yàlla jox. Yow gëmoo ne Yàlla mooy joxe? Ku gëm ne Yàlla mooy joxe mënta iñaan. Déedéet. Li diw am, li diw am, ki ko jox ñaan ko ko, Yàlla ñàkku ko. Lu tax mënoo ñaan Yàlla mu may la ba pare sa mbokk mi desee li mu am? Lu tax nga bëgg li mu am mu ñàkk ko? Ki iñaan day dem ba même bu amul li waa ji am, na waa ji ñàkk rek. Kooku bu waxee ne gëm na ne Yàlla may wërsëgale, waxul dëgg. Non, non. Allah, nga naan Allah mooy damaa gëm ne kii dong mooy war a jaamu ci dëgg. Yow nga ne laa ilaha illa Allah, amul ki war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Waaye dem nga ci bàmmeel naan borom bàmmeel bi, maa ngi lay ñaan nga xettali ma, maa ngi lay ñaan nga may ma doom. Ana sa gëm na Yàlla lañ war a jaamu? Yàlla mooy dimbali waate ba yow ci Fatiha nga naan ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla, yow kootu la ñuy jaamu, yow kootu la ñuy dimbali ko, yow kootu laay jaamu ba pare nga dem di ñaan néew ci bàmmeel. Yow kootu laay dimbali ko ba pare nga tarxiis fii ci, xam nga fii dafa ratax, dafa kawe. Nga glissé, ba nga glissé rek nga sëñ Paate. Ana Yàlla? Amman yujibul mutarra iza daa. Yàlla mu ne kan mooy wuyu kiy lor bu ko woowee? Lu la woowoo Yàlla ngay woo sëñ Paate? Kon ku mottu turu Yàlla yi dem aljanna mooy ku ko xamee nii te tuddee ko noonu. Yonent bi alayhi salaam dafa am dayoo, moo tax dafa bari ay tur. Ismuhu Muhammad, ismuhu Ahmad, ismuhu Maahi, ismuhu Alxaashir, wa hakada. Alquran dafa màgg, moo tax mu bari ay tur. Alzikr, alfurqan, alquran, altanzil, alqawl, ëpp na 50. Naka noonu bés penc, Yàlla tuddee na ko yowmal qiyaama, bay bésu taxaw bi, yowma yaqumu naasu li rabbil alamin. Yàlla tuddee na ko yowmu taxaabun, bésu naxante bi. Waaw, parce que am na ñu nekkoon ci kaw suuf naan xoolal ma gars yi, ñu dañoo tardé, foo leen fekk yoonu jàkka ji rek, jël seen jigéen ñi muur leen nii ñu mel ni ñu dañoo tardé. Ëllëg Yàlla mu ne fal yawma alladina amanu min al kuffaari yadxakuun. Da leen ñii da leen a romb ci àdduna, ngeen leen di jëw, di leen reetaan, di leen kekkantoo. Bu ngeen demee seen kër yi, wa in inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wa ida raawhum qaalu inna haulaai dallun. Xoolal ma gars yi sànq yi. Yàlla mu ne bés ngi ñëw, ñoom ñooy reetaan, yéen ngeen di jooy. Moo tax nax nañ leen wala naxuñu leen? Ah, ñoom nax nañ leen de, parce que ñoom dañoo nekk ci àdduna, ñoom noot seen bakkan, ñu ne ñun duñu jaamu ku dul Yàlla, lan nad'uwa min dunihi ilahan, duñu fi jaamu ku dul sunu Borom tabaraka wa taala, duñu fi def modèle ku dul Muhammad alayhi salatu wasalaam. Doy nañu te war naa doy ñëpp. Mbokk yi, gis nga nitu aduna, nitu aduna yi, caaxaankatu aduna yi. Misaal bu may faral di joxe, am na benn waay boo xam ne turam BM la, BM. Dundam bi yëpp tëgg, way, fecc, tux bon la nekkee woon, di takk ay vert jaune rouge, am sikkim. Xam ngeen ki may wax, xam ngeen, yor may tudd. Waa jooju, foo gisee taalibeem na nga koy xam. Booy dajeeg taalibeem, xam ne kii taalibe waa ji la, parce que buggul bàyyi ci melokaan waa ji dara. Yow nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sa imam, mooy sa sëriñ, mais melokaanam da nga koo xeeb. Melokaanu ay noonam moo la neex, jàngaleem da nga koo xeeb. Ñun suñu réew mii, Yàlla dafa wax atte maa ko moom, inil hukmu illa lillah, moo ko ñaari yoon ci téereem bi. Ñu ne Yàlla, ñun soxla woon sa atte, ñun dañoo soxla atte juif yi, Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Engels, Marx, Nietzsche. Ñooñu la ñuy seen xalaat, dañuy dem Assemblée nationale, ñu sukkandiku ci le contrat social de Rousseau, mais ñu sukkandiku ci sa Alquran ji. Ba kañ ñu defe ne loolu daf ñuy jig? Wallahi moo ñoo jig. Nit ki yowmal qiyam bi mu jëm, Borom bi tuddee na ko tamit alxaqa, ndax mooy bésu dëgg bi, mooy bés bi nga xam ne dëgg rek fay xew. Moo tax wolof yi sax dañuy wax ci ku faatu, ñu naan diw mi ngi ci këru dëgg, maa ngi ci këru fen. Aduna bi këru fen la, këru tappale kese la. Loolu ko Yàlla baaxal. Wax ju bon la nga dégg nit naan la bu lii ak lii xewee wala bu lii ak lii amee, di nga xam ne lépp dëgg la. Déedéet, loolu wax bu bon la. Fii lépp lu dëgg de, fii lépp lu fi dëgg, fii lépp lu fi dëgg. Amma yawmal qiyamati, amma yawmal qiyama, Yàlla mu ne kenn du wax loolu ku ma jox kàddu, te ku ma jox kàddu dëgg rek ngay wax. Laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahman wa qaala sawaban. Foofu dëgg rek lañ fay wax. Mais fii nga xam ne da ngay fay nit ngir mu lay layal lay yoo xam ne yow xam nga ne lu dëgg, moom xam na ne lu dëgg. Ñu bari ñu toog ci audience bi xam nañ ne lu dëgg. Waaw, da nga xam ne lépp dëgg la. Déedéet, loolu wax ju bon la. Fii lépp lu dëgg. Fii daa am kéefër, am iman, am tawxid, am shirk, am bidaa, am sunna, am topp Yàlla, am mooy Yàlla, am wax dëgg, am wax lu dëgg. Fële nag dëgg rek a fay xew. Ku Yàlla mbugal ci dëgg la la mbugal, ku mu teral ci dëgg la la teral. Kenn du fa wax lu dul dëgg. Ku nar a wax lu dul dëgg sax, Yàlla mu ne ma tëj sa gémmiñ gi. Yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaksibun. Tëj gémmiñ yi, loxo yi ak tànk yi di wax. Bés boobu nga xamante ni doomu aadama day xuloo ay cëram, naan lu tax ngeen may condamné? Loxo bi naan maa sàccoon 10 000 maanaa yi, bët bi naan Yàlla maa xooloon image bu xaram bi, tànk yi naan Yàlla maa doxoon dem ci jaxasookaayu góor ak jigéen ñi ci baal ba, biir bi naan Yàlla maa lekkoon riba bi. Cër yi di wax, cër yi di wax. Borom bi tabaraka wa taala mu ne bu cër yi seedee, nit ki naan ya lima shahidtum alayna? Cër yi ne ko Yàlla mi nga xam ne lu mu waxloo mu wax moo ñu waxloo. Antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay. Te fi nga doon mujj, wa huwa xalaqakum awwala marra. Fi nga doon, fi xamoon nga ne fi ngay mujj. Yàlla tabaraka wa taala tuddee na bés boobu alwaqia, mooy day am, sikk sàkk amu ci. Ida waqaat alwaqia laysa li waqaatiha kaadiba, day am, sikk sàkk amu ci. Yàlla tuddee na ko alxaashiya, ndax fitna bi day muur nit ñi ba tiital leen. Hal ataaka xadiisul xaashiya yawma yaxsha annaas hada adabun azim. Noonu ngay toppee ay turam, tur yi di dellu ci métit ak tartar ak raglu bi fa nekk. Mbokk yi, ci penc moomu yonent Yàlla yi gën a màgg dañuy tiit, comme ni ñu ko yonent bi alayhi salaam nettalee Ci ñaari téere yi gën a kawe ci xadiis ak yeneen yu dul ñoom, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan bu Imam Ahmad. Yonent bi alayhi salaam mu ne bés bi Yàlla di dajale jaam ñi, bés bi Yàlla di dajale jaam ñi, mu ne bés boobu Borom bi dana wàcce jant bi ba mu jege bopp yi, jege boo xam ne tàngoor bi day jéggi dayo, ku nekk di ñaq kem say bakkaar. Mu ne di nga gis ku ñaq ba mu toll ci dojoram, di nga gis ku ñaq ba mu toll ci óomam, di nga gis ku ñaq ba mu toll ci ndiggam, di nga gis ku ñaq ba ñaq bi bëgg koo ŋalam. Ba léegi li ñu waxoon sànq rek, bu nit waxee ci xelam ne waaw, nit ñu taxaw benn place, maanaam fii ci àdduna, yow xam fii ci àdduna ndox bu tuur woon fii mënoo fay am ndox mu nekk 2 centimètres, 10, 15, mënul nekk fii, fii mënul nekk. Mais atte foofu ak atte fii bul ko natt mukk, mbokk jullit, bu leen niroole. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Yàlla lépp la am kàttan. Kun rek, kun, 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 lépp nekk. Mu ne mbir mi tar ba nit ñi di waxante: alaa tarawna ma balaxana, xanaa gisu leen ñun li ñu mujjee dal? Alaa tarawna ma nahnu fii, xanaa gisu leen ñun ci li ñu nekk? Ñu naa faw ñu wut ku ñu tinu ci Yàlla, ku ñu ñaanal Yàlla, Yàlla atte, ku ñu ràmmu ci Yàlla, Yàlla atte. Ñu naa Adama day mooy sunu baay ñun ñëpp, ñun nañ dem ci moom. Idhabu ila Adama. Ñu ñëw ci Adama, ñu ne ko yow la Yàlla bind ci loxoom bu tedd bi, xalaqaka Allahu bi yadi. Adama Yàlla moo ko bind ci loxoom, digal malaayika yi ñu sujuutal la, yow la Yàlla teral dugal aljanna. Waaw, doo ñu dimbale nga ñaan sa borom mu atte, kuy dem safara dem fa, kuy dem aljanna dem fa. Mbir mi tar na, mbir mi jéggi na dayo, attanuñu ko. Adama mu ne gadiba rabbi gadaban lam yagdab mithlahu qat. Sama borom tey daa mer mer boo xam ne mus koo mer te dootul mer mer ba mel nii après. Man nag dama koo moy, daf maa tere ma lekk garab ga ci biir aljanna, dànkaa fu ma maag sama soxna bul jege, wala taqraba hadihi shajara, ñu laal ko, ñu lekk ko. Mu ne tey mer bi ma ko gisee nii, gëmu mu ne dina ko wàccee ci keneen ku dul man, sama bopp doy na ma, nafsi nafsi, idhabu ila Nuux, dem leen xooli Nuux alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëw ne ko waa Nuux, yow day Yàlla da laa fonk ba tuddee la jaam buy sant Yàlla, sammaaka abdan shakuran. Waa Nuux, doo ñu ñaanal Yàlla mu atte? Nuux mu ne man damaa amoon benn ñaan boo xam ne door mu tàkk la, ma ñaan ko ci kaw sama xeet, ñaanalu ma leen ko yiw, dama leen ko ñaanal safaan. Innahu kaanat li da'wa da'awtuha ala qawmi. Ndax yonent bu nekk daa am ñaan boo xam ne dóor mu tàkk la. Yonent yëpp nag ñaan nañ seen yos ci àdduna fii ba mu des Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nee na moom ñaanam gi da koo dencal ñiy dee ci xeetam te duñ bokkaale Yàlla. Képp ku dee ci xeet bi du la bokkaale Yàlla, mu ne dinaa ñaan Yàlla mu yërëm la te Yàlla dina la yërëm. Inna li kulli ummati, inna li kulli nabiyyin da'wa mustajaba wa qad da'a kullu nabiyyin bi da'watihi wa inni daxartuha li ummati shafaa'atan lahum wa innaha insha Allahu la nailatun man mata minhum wa lam yushrik billahi shay'a. Nuh alayhi salaatu wasalaam ba mu meree, daa mer nag parce que labisa fi qawmihi alfa sanatin illa xamsina aama, 950 ans la nekk ci dëkk bi di woote. Nee na Yàlla dugg naa ci kër yi, woote naa ci mbedd bi, wax naa ci kaw, wax naa ci suuf. Daawtu qawmi laylan wa nahaaran, asrartu lahum wa a'lantu lahum, a'lantu lahum wa asrartu lahum israara. Wax naa ci kaw, wax naa ci suuf, woote naa suba, woote naa guddi. Gaa yi di fat seen nopp yi di sangu. Mu mujj mer, mu ne rabbi laa tadar ala al ardi min al kaafirina dayyaara, maanaam dóor mu tàkk bi mu sox ko seen kaw. Mu ne Yàlla ñii bu fi bàyyi kenn, alagal ma ñëpp, boo leen fi bàyyi sax ay yéefar la ñuy jur. Innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Loolu la mujjee réccu, maanaam bu ma yëgoon du ma ñaanee ñaan boobu. Mu ne meer bi ma gisee Yàlla tey, ragal naa ma du ma ci mucc. Nafsi nafsi, sama bopp doy na ma. Idhabu ila Ibrahim, dem leen ci Ibrahim. Ñu ñëw ne Ibrahim, yow de Yàlla moo la tànn ba def la xaritam. Ibrahima, doo ñu ñaanal Yàlla mu àtte? Mu ne man damaa wax ci àdduna ñetti mbir yoo xam ne du dëgg, te ñetti mbir yooyu boo ci settantal rek Ibrahima da ko waxoon ngir woon ñu ci Yàlla. Ci li feeñ la ni lu dëgg, mais boo duggee ci biir dëgg la. Lu mel ni ba xeetam bi di dem ci feet boo xam ne feetu bokkaale la, mu ne man dew ma, damaa feebar, inni saqim. Ci kaw nga xool ko dara dal ko, mais feebaram mooy lan? Mooy yéen kéefar gi ngeen nekkee mooy metti sama xol. Mu ne dem leen ci Moussa, sama bopp doy na ma. Ñu ñëw ci Moussa alayhi salaam, ñu ne yow la Yàlla tànn jox la ay message am. Moussa daa am téere, am ay suxuf, Tawraat, suxufu Moussa. Istafaaka Allahu bi risalaati, Yàlla wax ak yow, amul kiiraay, wa kallamaka wa xatta laka tawraata bi yadi. Yàlla yow rek la bindal sa téere ci loxoom bu tedd bi, wàccee ko. Moussa dañuy ñaanal Yàlla, mu ne inni qataltu nafsan lam umar bi qatliha. Dama doon atte ay nit, rey kenn ki, te Yàlla mayu ma droit ma rey nit. Sama bopp doy na ma, nafsi nafsi. Idhabu ila Isa, dem leen ci Isa. Li ëpp ci riwaaya yi, yonent Yàlla Isa joxewul benn benn toor ci boppam, waaye wax na ne Yàlla nag mer na mer moo xam ne mus koo mer, loolu ko mer. Am na nettali nag bu am wuute, la ca nekk mooy dafa wax ana inni ubidtu min dunillah, damaa woote ci tawhid, nañ jaamu Yàlla kot, nit ñi ne man sama yaay ay yàlla lañ, ba Yàlla dina ma ko laaj bés penc. Wa id qaala Allahu ya Isa, ya Isa bna Maryam, a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilahayni min dunillah? Yow Isa, yaa wax nit ñi yow sa yaay ay yàlla ngeen, bàyyi ma man Yàlla. Yàlla man waxuma loolu, bu ma ko waxoon yow xam nga li ci man te man xaw ma li ci yow. Li nga ma sant rek laa leen wax, maa qultu lahum illa ma amartani bi an yabudu llaha rabbi wa rabbakum. Moom fa nekkee nag xam naa li ñu fa nekk woon, moom fa jógee xamatuma. Idhabu ila Muhammad alayhi salatu wasalaam fa innahu abdun qad gafara allahu lahu ma taqaddama min dambi wa ma taaxar. Dem leen ci Muhammad, jaam la bu Yàlla toppewul dara, baal na ko lépp. Ba ñu ñëwee ci moom, nga defee ne daf lu mu wax, mu ne dama kàbbar, ma rot ci ruus ci suuf arash, commencé Yàlla xamal ma baati màggal ko ak sant ko yu mësul xamal kenn. Mu ne Yàlla ma jógal, tey du bésu jaamu, tey bésu fay la, waxal ma déglu la, nga ramm ma may la. Benn kàddu la wax: ummati ummati, rabbi sallim rabbi sallim, ay Yàlla sama xel, Yàlla muccalal. Waaye wax na ki Yàlla di muccal. Faw man ak yow ñu góorgóorlu ngir dee ci tawxiid bu set. Yàlla nee na dama baal ku dee ci shirk de, ku dee ci bokkaal dama ko baal. Innahu man yushrik billah, ku dee ci bokkaale, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Yàlla araamal na yaramam aljanna, wa mawaahu naar, safara la jëm. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi, Yàlla du baal mukk ku dee ci bàkkaaru bokkaale. Lu dul loolu nag mën naa ko baal nit, wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Mbokk yi, ci pénc moomu nga xam ne kenn du sol yére, kenn du sol dàll, liñ daggoon ci góor ñi ak lenn ci jigéen ñi jongu day dellusiwaat, kenn du tee dara. Yuxsharu nnaas yawma alqiyamati xufaatan uraatan xurlan buhman. Su ne Aïcha, mu ne waaw, góor ñi jigéen ñi di xoolante, kenn solul yére. Mu ne ko Aïcha, taraayu mbir mi fu mu toll, kenn du tala xool kuy kan bay xam góor la wala jigéen. Aha, fu sangu yonent yi taxaw naa nafsi nafsi. Nga toog Sénégal, ay nit naan la man jënd naa sama aljanna, jënd naa sama taalibe yi aljanna, wax naa Yàlla mu daggi siraat. Nit ñi dañoo dem ba maanaam alaxira bi ñu gëm bokkul ak bi Yàlla wax ci téeréem bi de, moo tax ñu mel ni ñu mel nii. Alaxira bi Yàlla wax ci téeréem bi, wallahi penc bu ko gëm, kër bu ko gëm, nit bu ko gëm, am na loo xam ne sañatoo ko ci kaw suuf. Moo xam nga wéet, moo xam nga wéetaliku, am na loo xam ne sañatoo. Waaye réew mi ay nit ñu téye caabi aljanna ñi ngi fii, mi ngi fii sama téléphone bi. Mu naan Kawlax la ma Yàlla njëkk joxe caabi aljanna, nit ñi di say di yuuxu. Kii naan la Yàlla def na ma teral naa la, ma ne ko waaw, il faut nga dajji siraat na. Mu ne ci saa sama commencé dégg malaayka yi di daj, may dégg. Wax yu ne nga koy dégg ci réew. Diw dafa jënd aljanna ba may saxaaba yi seen këru aljanna.
Loolu boo ko gëmee, perte nga. Ku la gëm loolu, perte na. Gis nga ki lay wax loolu, mënu la fanaan loo fii lu mu am préfecture wala sous préfecture wala lan, sous préfecture. Kooku mënu laa fanaan loo ci sous préfecture bi, mënu ko. Il n'a pas ce pouvoir. Ki lay dig aljanna, il peut pas te faire passer la nuit dans la préfecture si ce n'est avec l'aval du préfet wala du sous-préfet. Waxuma la nag kooku sañul cortège président di jaar fii mu koy traversé, sañul ko, il n'ose pas, il n'ose pas. Fii ci àdduna xam na ne il est très limité. Ku la mënul fanaan ci sous-préfecture, xalaat nga mu ne la kaay tey pare ngay fanaan force. Après nga gëm mu ne la yow da ngay dem aljanna force, yow nga gëm ko. Penc moomu bu nit ñi taxawee, daañu leen jox seen téere jëf yi. Tatayyuru sufuf, tataayuru sufuf, as-suhuf afwan. Ku jàngoon ak ku jàngoon ñëppay mën a lire. Ku ne di nga dégg iqra kitaabaka, jàngal sa téere jëf. Tey doy nga ki rek la sa bopp, kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Ñi baaxoon jox leen seen téere ci seen ndeyjoor. Wa amma man utiya kitaabahu bi yamini fa yaqulu haa um iqra'u kitaabiya inni zanantu anni mulaqin xisaabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aaliya qutufuha daaniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi al-ayyaam al-xaaliya. Ay waay, xooleen sama téere bi. Téere bi de li ci nekk mooy ñaan Yàlla, yaakaar Yàlla, wóolu Yàlla, jébbalu ci Yàlla, toroxlu Yàlla, julli ngir Yàlla, woor ngir Yàlla, sarax ngir Yàlla, bàyyi fen, bàyyi jëw, bàyyi bakkaar, bàyyi njaalo, bàyyi riba, bàyyi, bàyyi, bàyyi. Tey li la ma Yàlla fay, Yàlla ma ne demal ci aljanna ji. Moom meññet yu jege ngir li nga muñoon ci bés yi weesu. Mu ne kër googu nag loo bëgg ma nga fa, lahum fiha ma yashaa'un. Waa aljanna luñ bëgg rek am ko. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum ma tad'un, wa lakum fiha ma tad'un. Lu seen bakkan bëgg rek am ngeen ko foofu, lu ngeen woo mu ñëw. Yàlla tudd ñu jardin ya fa nekk, tudd ñu lal yu rafet ya fa nekk, tudd ñu kaas yu ñu remplir ay jus yoo xam ne amul ci àdduna, parce que aljanna fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Li nekk ci aljanna ba gisu ko, nopp déggu ko, xol mënu ko xalaat. Borom bi tabaraka wa taala mu ne li ma dencal sama jaam ñi kenn xamu ko, kenn xamu ko. Jaam ñi nga xam ne nag musiba dal na leen ba ñu nar a jot seen téere ci seen loxo càmmoñ, dañuy damm seen gauche, mu jaar seen dënn, génne seen ginnaaw, ñu soog ko jot. Wa amma man utiya kitaabahu waraa zahri wa amma man utiya kitaabahu bi shimaali, ñaar yooyu la ñuy boole. Kooku nag mu daal di yuuxu moom itamit, xam na ne mbir yi fu mu toll nii toskare moo ñëw. Man day foogu moom dinaa dajeeg Yàlla. Fa sawfa yad'u thubura, mu naan waaye man naa dee léegi mu jeex, naa alku léegi mu jeex. Waaw, Yàlla mu ne déedéet, wootal alku bu bari amul njariñ. Wad'u thuburan kathira, wootal alku bu bari amul njariñ de, tey torox rek. Mbokk yi, keroog danañ peese jëfu jaam ñi, peese jaam ñi ci seen bopp, peese téere jëfu jaam ñi. Dinañu peese jëfu jaam ñi. Yàlla mu ne wa nadau almawazina alqista li yawmi alqiyama fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Bés boobu ñun Yàlla dinañu teg balance bu maandu boo xam ne tooñ du ci am, te jëf lu mu tuuti tuuti tuuti, muy lu baax wala muy lu bon, dina feeñ ci balance bi. Jàmm bi dina gis léppam lu baax ak léppam lu bon, ba day mujjee jaaxle naan waaw, téere bi mooy ban téere? Maa li hada alkitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha wa wajadu ma amilu xaadira wala yadlimu rabbuka ahada. Waaw, téere bi mooy ban téere? Bàyyiwul dara, lu rëy, lu ndaw, sama jëf yëpp mi ngi fi. Yàlla mu ne nit ki commencé mébat nag ak a neexoon lu bon li du fi nekk.
Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Yàlla mu ne wax naa leen ngeen moytu ma, wa yuxadirukum Allahu nafsa. Dinañu peese jëmmi nit ñi. Yonent bi alayhi salaam mu ne yawmal qiyaamati di ngeen gis waaju baax ci àdduna, ku tuuti woon, buñ ko tegee ci balance bi mooy gën a dis montagne Uhud bi nekk Madina. Montagne boobu gudd na lu toll ni 7 kilomètres, yaatu na lu toll ni 3 kilomètres, kawe na lu jege 500 mètres. Mu ne waaye di ngeen gis jaam boo xam ne ci àdduna mi ngi amoon yaram njool, waaye dafa bon ba nga xam ne buñ ko tegee ci balance yawmal qiyaama, mu ne laafu yoo moo koy gën a diis. Naka noonu ñu peese kayitu jëf yi. Mu ne dina am ci sama xeet koo xam ne amoon na ay bàkkaar de, waaye musuma bokkaale. Ba ma ko woowee pour régler mbiram, ma ne ko: "Hal laka indana xasana? Est-ce que jàpp nga ne am nga fi lu baax?" Xelam nag dem ci yu bon yi mu nekkee woon. Am na ay bàkkaar yu mu ëndaale, waaye musul bokkaale Yàlla, wala bu ko defoon tuub na ci. Mu jàkkaarloo yu bonam yi, Yonent bi alayhi salaam mu nekk 99 sijillan, kullu sijillin maddal basar. Mu ne 99 registre ci jëf yu bon, boo ci xool, mu ne toll na ni la vue à l'horizon, la vue à la perdue, xool bu fu bët yem, benn boo jël noonu la toll ba mu mat 99. Mu ne Yàlla, man du ma ci génn, man awma dara lu baax. Mu ne Yàlla génneel ko kayit bi nga xam ne ci lañ bindoon tawxiid, wéetal Yàlla bi mu doon wax ci làmmiñam, mu dëggu ci xolam te musul def lu ko toj. Ñu bind ci kayit googu ne jaam bi day wax na laa ilaha illa Allah bu sell, te musul wax, musul gëm, musul jëf lu ko toj. Mu ne Yàlla, kayit bii lu muy tekki ci kanam montagne yi? Yàlla na malaayka yi peese leen rek, parce que man Yàlla du ma tooñ, du ma maandu. Ñu peese, ñu teg 99 yi gauche, teg kayit bi droite, kayit bi daanu, maanaam moo leen gën a diis, mu texe. Tegtal la ci dañuy peese kayit yi. Waaye nit ñi faaw ñu jéggi siraat, faaw ñu jéggi, kenn dajjiwu ko de, kenn dajjiwu ko nii foofu. Wa in minkum illa waariduha la suñu Borom wax, amul kenn ci lu dina jéggi siraat. Kaana ala rabbika hatman maqdiya. Yàlla mu ne maa ko atte, day am force. Summa nunajji alladina taqaw, dinaa musal ñi ragal Yàlla. Wa nadaru zalimina fiha jisiya. Yéeféer yi, tooñkat yi, ñu bon ñi, ma nërmel leen ci biir. Yonent bi alayhi salaam mu ne siraat, mu ne benn pont la boo xam ne adaq min ash-sha'r, moo gën a sew kawar, wa ahad, moo gën a ñaw paaka. Mu ne ñi baax, Yàlla dina leen, ña ca gën, Yàlla dina leen jàll ci siraat, ñuy romb mel ni melax, kal barq. Am na ñoo xam ne dañuy romb kal riix, comme ngelaw. Am na ñoo xam ne dañuy romb comme fas buy daw. Am na ñu romb comme nit kuy daw. Am na ñu romb di raam, di daanu gauche, daanu droite. Wali siraat kalaalib, daa am ay lonk gauche droite. Nit ki, kem ni nga jubee woon ci siraatal mustaqim, kem sa romb siraat noonu lay yombee. Bu nekkoon ci àdduna, caaxaan nit ñi yitteelu la nii rek, yow siraatal mustaqim da ngay romb mu yomb. Mais boo nekkoon ci àdduna di dem gauche, di dem droite, bu tayee nga julli, bu subaa doo julli. Bu tayee nga normal, bu subaa nga mos whisky. Bu tayee nga normal, bu ginnaaw subaa nga dem sàcc. Yow da ngay kayeng kayeng yi ci siraat. Su nekkee nag da ngaa dee te bokkaale woon, dina metti, di nga daanu gauche, mu xosi la, mu lonk la, mais di nga dem ba mucc. Waaye bu dul loolu da ngay daanu. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñi daanu. Buñ tolloo foofu nag, ñi mucc mucc nañ, aljana lañ jëm. Ñi daanu daanu nañ, safara lañ jëm. Ñooñu mucc, am na beneen zone bu ñu war a traversé, beneen pont bu tudd Alqantara. Foofu amul lu metti, ñi jàll ñëpp réussir nañu. Dafa mel ni ci àdduna rek, test boo xam ne ñi ko jàll ñëpp dañuy def benn entretien, amatul lu metti. La fay xew mooy diw ak diw, ñoom ñëpp dee nañ ci wéetal Yàlla, réussir nañu, texe nañu, waaye dañoo noonoo woon, dañoo bañante woon. Yàlla mu ne déedéet, aljanna kër gu laab la, daray tilim du fa dugg. Dama leen di fëgg fii, génnee ñagas-ñagas yi nekkoon ci xol yi ba ngeen set, ngeen soog a dugg. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Bu ngeen dugg aljanna, du ngeen fa duggee noonu.
Waa aljanna bu duggee, li ñuy njëkk a def mooy naan ci mbalka yonent bi alayhi salaam, déegu yonent bi alayhi salaam, nga xam ne ku ci xas naan dootoo mar abadan. Mu ne ndox moo xam ne moo gën a neex lem, moo gën a weex soow. Mu ne kaas yi ñuy tànk di naan moo gën a bari biddiwu asamaan, ku ci naan dootoo mar. Mu ne waaye am na ñuy dugg aljanna, déglu de, am na sama xeet ñuy dugg aljanna, mais duñ naan ci ndox moom. Lu tax? Dañoo nekkoon ci kaw suuf, sama jàngale, sama sunna yëpp ñu soppi ko. Ma gis malaayika yi di leen puus. Mu ne maanaam malaayika yi, bàyyi leen leen, ci sama xeet lañ bokk. Saxaaba yi ne ko: waa yow, noo leen mën a xàmmee? Mu ne ku am ay fas yu ñuul di xool ci lu weex, di dox ci lu weex, maanaam jëbi weex, gémmiñ gi weex, oom yi weex, ñu nekk ci biir fas yu ñuul kuk, noo leen xàmmee? Ah kay. Mu ne loolu mooy sama xeet, seen cëru njàpp yi dañ doon jàppee kanam loxo day tàkk, day leer. Mu xam ne ñii sama xeet lañ bokkoon. Mais malaayka yi, lu tax ngeen leen delloo? Malaayka yi ne ko: yow xamuloo liñ def sa ginnaaw. Innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, innahum ghayyaru wa baddalu. Ba nga fa jógee, sa jàngale yépp lañ puus, nekk ci leneen, donte bokkaale wuñ Yàlla, waaye dañoo soppi sa sunna, di dundee leneen. Yonent bi mu ne waaw, kon nañ ma sori, fa suhqan, fa suhqan, nañ lijjanti seen bopp. Loolu yéen ci Yàlla mosal. Moo tax yow jullit, tënkal sa bopp ci jàngale sa yonent Muhammad alayhi salaam. Mbokk yi, timis mi ngi jege. Waxtaanee tomb bu mel nii, jubluwaay bi mooy ñu defarwaat, ñu defaraat toogaay. Ku nekk ci ñun réviser waat boppam, ñu def une introspection sérieuse, solennelle, ñu gëstuwaat sunu bopp, gëstu bu dëggu. Omar ne doon na wax: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Régler leen seen bopp balaa Yàlla di leen régler. Régler leen seen bopp balaa Yàlla di leen régler. Nañu xool xol yi, lañ fa gëm, est-ce que mooy li ñu muccal ci Yàlla? Gis nga, boo nekkee ci àdduna naan mbooloo bi fi lañ féete rek, yaa ngi nax sa bopp de. Àdduna bi, Yàlla nee na li ëpp ci nit ñi xamuñu, jubuñu, baaxul. Boo leen topp di sànku. Wa in tuti akthara man fi l ard yudilluka an sabilillah, walakin akthara nnas la ya'lamun, walakin akthara nnas la yashkurun, walakin akthara nnas la yuqinun. Lépp ci nit ñi xamuñ, bu leen toppee ñu sànk. Boo bëggee mucc, xoolal àdduna sax, xoolal àdduna, xoolal àdduna. Maanaam boo xooloon école primaire boo jël, demal nga xool nombre bi jaar ci école bi yegg collège. Majorité lay nekk wala minorité? Minorité. Demal xool ñi jaar collège, ñaata ñoo dem lycée. Demal xool ñi jaar lycée, ñaata ñoo yegg université. Demal xool, demal xool. Adduna bi fii sax noonu lay doxee. La qualité, elle est sélective. Elle est sélective. Xoolal sunu bopp ci sunu xol d'abord, pas-pas bi, gëm-gëm yi, nañ ko setal mu dëppoog l'islam. Ñu xoolal sunu bopp ci sunu làmmiñ, ñu ciy wax lu dëppoog l'islam. Ñu xoolal sunu bopp ci sunuy cër, ñu ciy jëf lu dëppoog l'islam. Ñu xoolal sunu bopp, sunu diggante ak sunu njaboot, sunu soxna, est-ce que ñu ngi leen di jaarale fi Yàlla bëgg ñu jaar? Sunu njaboot, est-ce que ñu ngi leen jaarale fi Yàlla bëgg ñu jaar? Ñu xoolal sunu bopp, sunu diggante ak dëkkandoo yi, sunu diggante ak penc mi. L'islam dafa rafet a rafet a rafet ba dafa tere garab gii nga romb ko, amoo benn soxla ci garab gii, nga dagg xob yi. Xob yi dañuy sant Yàlla, dañuy bàkkal Yàlla. Xob yi dañuy màggal Yàlla. Wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdi. Lu la nga koy dagg te amoo ci soxla? L'islam dafa rafet ba bëggul kuy toroxal bàyyi ma. Yonent bi alayhi salaam mu ne am na jigéen bu téewoon benn muus, bàyyiwu ko mu lekkal boppam, joxu ko mu lekk, Yàlla mbugal ko ci. L'islam boobu mënta d'accord ci kuy ñaawal digganteem ak doomu aadama yi, di ci def lu ko neex, ba pare Yàlla di ko seetaan, du mujj fenn, déedéet. Waaye li jiitu mooy suñu diggante ak suñu borom na rafet, suñu diggante ak suñu yonentu Muhammad alayhi salaam nañ ko respecté, xam ne kenn jàngul ci l'islam lu wér lu jógewul ci moom. Moo ko xam-xam ñëpp, moo gën a baax ñëpp njub. Nee na ku xeeb sama njub, jël njubu keneen, bokkoo ci man. Wa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Benn waykatu arab daf ñu fàttali, mu ne yow nit ki, maa ngi lay woo, amaan na Da ngaa sàggane woon li tax Yàlla bind la. Yaa gaafilan lima xuliqta lahu intabi. Yow mi sàggane li tax Yàlla bind la, mu ne attention, moytul, moytul. Jadda raxiilu wa lasta bil mustayqidi. Mu ne yawmal qiyaam mi ngi ñëw de, tukki bi jot na de, te yow daa mel ni yeewoo boobu léegi. Yawmul qiyaamati law alimta bi hawlihi la fararta min ahlin wa min awtaani. Ma gis nga bés ci boobu, boo xamoon ni mu taree, li ñu fi tudd nii lu tuuti la, tukki bu tuuti la. Boo xamoon ni mu taree, mu ne di nga daw njaboot, di nga daw réew ngir mucc. Keneen ki wax ñu ba léegi ci buntu ñaax ñu ak fàttali ñu, ndax ñu taxawee li nga xamante ni moo ñuy muccal ci àdduna, parce que fii la ñuy wuti àllaaxira, du fële. Mu ne yow nit ki, fa in taku bil amsi iqtarafta isaatan, bu fekkee démb da ngaa nekkee woon jëf yu bon, fa thanni bi ihsanin wa anta xamidu, gaawal def lu baax nga nekk jaam buñ sant. Gaawal def lu baax nga nekk jaam buñ sant. Wala turajji fi'la alxayri, wala turajji fi'la alxayri minka ila gadin, laalla gadin yati wa anta faqidu. Man bu fi nekk naan non, dinaa tuub, non, affaire yi affaire xale la rek, bu ñu amee 30 ans bàyyi ko, non, lii xoolal jeunesse la rek. Voilà, dëkk bi dañuy wax ndaw, non, bonal ndaw day dox ndawam, boo ko doxul soo màggee noonu koy dox. Ay waxu caaxaan la. Yawmal qiyaamati bii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na juróom-ñaari nit duñ yëg métit bi ñu romb sànq. Bu jant bi wàccee, am na juróom-ñaari xeetu nit duñ ko yëg. Mu ne buur bu maandu, buur bu maandu, imaamul aadil. Mu ne ndaw loo xam ne mu jaarul ci caaxaan, wa shaabun nasha'a fi taatillah, ndaw lu jaarul ci caaxaan. Mu ne góor boo xam ne fu mu toll mi ngi lijjanti waxtu bi ci jàkka ja, jigéen boo xam ne fu mu toll mi ngi lijjanti waxtu bi ci kër gi, di ko waajal ci laab. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Mu ne góor boo xam ne jigéen bu taaru moo ko woo ci boppam, ne ko kaay ñu foo caaxaan, mu ne ko déedéet, damaa ragal Yàlla. Wa rajulun daathu imraatun daatu mansibin wa jamal fa qaala inni axaafu llah. Naka noonu jigéen bu góor bu am place, am palto, am alal, woo ci boppam kaay ñu fo, ndaw si ne ko déedéet, man damaa ragal Yàlla, day mucc ci loolu. Wa rajulaani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa. Ñaar ñoo xam ne seen ànd xaalis taxul, bokku deret taxul, bokku liggéey taxul, Yàlla moo tax, l'islam moo tax, ci lañ ànd ba kenn ki dee bàyyi fi keneen ki. Wa rajulun tasaddaqa bi yaminihi hatta la taalamu shimal ma fi yaminihi. Koo xam ne buy saraxe day sell, mu koy nëbb ba càmmoñ bi sax xamul nekk ci ndeyjoor. Kon dégg nañ ci biir nit ñi kan xale boo caaxaanul, xale bu caaxaanul. D'ailleurs sax dañ lay wax ne la nit lum tàmm ci ak ndawam day jafe mu bàyyi ko. Loolu mooy dëgg. Man shabba ala shay'in shaba alayhi. Nit nag lu min ci ak ndawam loolu lay màggee. Loolu moo tax sax garab bi bu nekkee bant bu bees, nekk plante bu ndaw, commencé dëng, looy def? Da koy jubbanti. Su demee ba màgg dëng, da koy jubbanti waat? Déedéet, dëng rek. Mag ñu dëng ñépp ay ndaw ñu dëng lañu. Mag moo gis mu torox, démbam rafetul. Ndax Yàlla ku ko sàmm mu sàmm la sa ëllëg. Ihfadillaha yaxfazka, ihfadillaha tajidhu tujahaka. Mbokk yi, lii ñu wax nii ngir ñu waajal ci suñu bopp, mënta ñàkk ñu sas suñu bopp ñu jàngi suñu diine. L'islam du làmbatu. Liñ war a gëm duñ ko làmbatu, Alquran moo ñu koy wax. Liñ war a weddi, Alquran moo ñu koy wax. Ni ñu war a jaamoo Yàlla, ni ñuy tiimee, ni ñuy jàppee, ni ñuy sangoo janaaba, ni ñuy jullee, ni ñuy defaree julli gi, jàkka ji, imam ni ñu koy téyee, sharia moo ñu koy wax. Am na ñu fi toog, programme bii dafa dugg ci programme séminaire bu nekk Ziguinchor. Suba ñu jàll ci Fuladu bi. Ñu ngi doon jàng Ziguinchor téere bu aju ci jënd ak jaay. Tuuti lañ ci jël ci 5 fan. Ñi fa nekkoon xam nañ ne ndekete nit ñi lu baree bari ci seen jënd ak seen jaay dëppoo ak sharia. Noonu boo duggee ci sëyu nit ñi, lu ci baree bari ñu ngi ko fa doon jàngale tamit dafa wàcc sharia.
Naka noonu nit ñi ni ñu jàppee l'islam bi, lu ci bari dafa ci sharia. Loolu rek moo ñu dal de. Li tax jullit ñi ci àdduna bi ñu sonn, ndax jullit ñi ci àdduna bi dañ leen a jiite, jiite woon dara. Les musulmans ne détiennent pas le leadership de ce monde. Jullit ñi yilifuñ àdduna bi wala ñoo ko yilif? Da leen a yilif, da leen wax: "Hey, xool leen ñu xool, gëm leen ñu gëm, taxaw leen ñu taxaw, avancé leen ñu avancé." Noonu Yàlla yi ñoo jiite àdduna bi. Saxaaba yi bañ fi nekkee, ñooñu gënoon a tuuti, ñooñu gënoon néew moyen, ñooñu gënoon néew matériel, mais dañoo dëggu woon nekk ci sharia bu wér. Yàlla may leen kattan, mboolem nguur yi fi nekkoon daanu seen kanam. Yàlla loolu la ñu digtal, waaye daf koo tegal condition, condition ba ñun jaarul ci. Yàlla nee na bu ñu respecté diineem, mu ne suñ dund bi day naat barkeel. Maanaam sori islam dong moo ñu sonal képp, du leneen. Adduna bi def na ay jullit ni ñun, seen dund mettiwul, seen réew yi amul fitna, seen réew yi takkul, seen takk der yi doorante wuñu ak jeunesse bi. Jàmm moo fa am, jàmm, dal, kaaraange, wërsëg bu baax naan barkeel. Ñooñu duñ ay malaaka, ay nit lañ, ay nawle lañ, waaye dañoo jéem ñoo luñ jéemul. Ñooñu boo demee seen réew, kenn du fa njabar de, magie, sorcellerie, charlatanisme, déedéet. Sénégal nag da ngay njabar, nga def sa affiche bu mag, nga dem télé ñu invité la, ngay gisaane. Sénégal dafa am ay émission voyance en direct. Dëkk yooyu kenn sañu ko foofu. Africain yi dem di ko fa def sax dañuy làqatu. Te bu ñu la jàppee, la loi est extrêmement sévère. Foofu dañuy sàmm àqu Yàlla d'abord balaa ñuy wax waxu économie. Ci suufu l'islam, àqu Yàlla mooy sàmm économie. Bu ñu ko sàmmee, Yàlla sàmm économie bi. Bu ñu ko salfaañee, borom bi nërmel économie bi. Amul yéegal nguur gi, dalal nguur gi. Discours bi ñu xam nañ ne depuis presque trois magistères président ñu ngi koy wax, mais nit ñi kañ la ñuy yeewu? Yàlla nee na bu ngeen nekkee ay tooñkat, ay tooñkat rek leen di jiite. Verset 129 de la sourate 6: wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Waaw, ñun ñu nekk ay tooñkat, Yàlla tere carte, ñuy carte ci PMU, ci 1xBet, ci Pari Foot, di carte guddeeg bëccëg, di carte ci téléphone yi, di carte ci kiosque yi. Yàlla tere sàngara, réew mi kenn amul tiitaange pour jaay sàngara, kuy jaay sàngara doon nëbbatu. Yàlla tere jaxasoo góor ak jigéen bu daganul. Réew mi jàpp nañ ne ndaw boo xam ne góor la, comme ñoom ni ñu koy waxee, amul coro bu jigéen, xale bu jigéen bu amul far, dañoo jàpp ne loolu c'est anormal, maanaam caaxaan nañ légaliser. Réew mu ñu dem ba am mbooloo mu ne ñoom julli wàcc na leen, woor wàcc na leen, joxe asaka wàcc na leen, maanaam ponk lislaam yi wàcc na leen. Réew moo xam ne ci biir ay nit dañuy wax diw yonent Yàlla la, diw sallallahu alayhi wa sallam, naan yonent bi dafa judduwaat. Yii moo ñu xoj, yii moo ñu xoj. Amul daaneel pouvoir, amul changer nguur, dara. Yonent bi alayhi salaam waxoon na ko, mu ne di ngeen def lii ak lii ak lii. Yunzilu llahu alaykum zullan, Yàlla mooy wàccee seen kaw benn toroxtànge, laa yanziuhu hatta tarji'u ila diinikum, du ko teggi lu ngeen delluwaat ci diine ji rek. Kon ñu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala ci turam yu rafet yi ak melokaanam yu kawe yi, yal nañu Yàlla tuubal, yal nañu Yàlla delloo ci diineem gën jaa rafetu dellu, yal nañu Yàlla génnee ci lëndëmi bokkaale, dugal ñu ci leeru wéetal Yàlla, yal nañu Yàlla génnee ci lëndëmi sos ci diine bidaa, dugal ñu ci leeru topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam, yal nañu Yàlla génnee ci lëndëmi mooy Yàlla, dugal ñu ci leeru topp Yàlla, yal nañu Yàlla génnee ci lëndëmi jikko yu ñaaw, dugal ñu ci leeru jikko yu rafet. Yal nañu Yàlla ci gàttal génnee ñu ci lëndëm lëndëm yi safaanoo lislaam yëpp, dugal ñu ci leeru lislaam, tegtal ñu ci, dëgëral ñu ci, faat ñu ci, dekkal ñu, dagale ñu ñun ñëpp ci kanam sunu yonent Muhammad alayhi salaatu salaam, boole ñu dëkkale ci aljanna firdaws. Yomb na ko, Yàlla na ko def. Hada wallahu tabaraka wa taala alam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.